Waaw, macha Allah, tontu bi leer na nañ. Léegi nag ñu fas yéene def laaj beneen tontu, beneen laaj ci wàllum naafila. Ndax naafila ci koor, dayo bi mu am, est-ce que moo bokk ak naafila ci lu dul koor? Loolu mooy laaj bi.
Jërëjëf sëñ Abdou. Waaw, naafile ci lu dul koor, dayo bi du yem ak naafile ci koor, déedéet, tolloowuñu daraja. Naafile ci koor moo ëpp doole naafile ci lu dul koor, moo ëpp doole. Waaye dayoom yeggul ci nekk farata ba nu yaakaar ne ku naafilewul doo mën a woor. Da nga wax ci naafile ci biir koor moo ëpp doole naafile ci lu dul koor, waaye dayoom ak dooleem nag yeggul ci ñu jàpp ne ku naafilewul doo mën a woor, comme ni ko ñenn ñi jàppee. Jàpp nañ ne képp ko war a woor rek da ngaa war a naafila. Déedéet, mën nga ñàkk naafile woor donte ñàkk nga tiyaaba ju bari. Ku woor te naafila woo, ñàkk nga tiyaaba ju bari, rawatina jamonoy weeru koor, ndax heure boobu naafile yi ñu ëpp doole bu dul weeru koor. Moo tax mag ñi daan profito di ci organiser ay naafila tarawih, mooy bu nu jullee gee balaa njaboot gee dem, ñu taxaw fa naafila loo leen. Ñaara ngi ci, dinañ leen defal formation ci wàllu naafila, ñu tàmm julli gee di naafila. En plus weeru promotion la woo xam ne nañ profité ci naafila yi weeru koor wi di ci naafila ngir gën a yokk seeni tiyaaba ci koor gi. Ñaar yooyu yëpp am na ci, mais ànd ak loolu yëpp terewul ku ci am bés boo xam ne naafila woo ko, kooku du yàq dara ci sa koor. Jotewuñ sax dara, ñoom ñaar bokkuñu sax lef yu ñuy dox. Lee naafila la, maanaam sunna la, ndollan la tudd, ndollan ci wolof. Lee farata la. Kon ñoom ñaar bokkuñu sax niñ leen di catégoriser, koor gi ak naafila gi. Mais nag lu baax la ci aji woor, ndax day yokk ay points et encore da koy jegaloo Yàlla te day dëgëral ruuxam. Te yonent da ciy génn xadis ne képp ku woor ba pare guddi jot nga taxaw naafila, nee na sàkku ci aw yiw dong, bàkkaar boo masa def Yàlla jéggal na la ko. Waaw, man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi wa ma taaqar, aw kama qaal. Kon lu am solo la, macha Allah.